Le cas de Pape Ngagne, gis naa xale yi di ko 72 heures, ndax li mu wax ci ñi ñuy jàpp di tëj, am na ñoo xam ne tooñ ko, jàpp nit ki tëj ko, yu mel noonu, mu xaw a metti xale yi. Yow, ban jàngat nga ciy def ci li nga xam ne mooy sortie boobu mu def?
Waaw, Pape Ngagne Ndiaye de, bu ma sañoon kenn du wax ci moom lu ñaaw. Parce que wax naa ko, waxati naa ko, nee naa ko maag moom dañoo xaritoo ci Yàlla.
Moom Pape Ngagne.
Waaw, maag moom bu ñu toogee ci Yàlla rek la ñuy wax, musuñu wax waxu àdduna, te ku namm Yàlla la.
D'accord.
Barke si ginnaaw xam te ma seedal ko publiquement, ku bëgg Yàlla la. Pape Ngagne bëggul beneen waxtaan bu dul diine. Et bizarrement, à chaque fois ñuy gisee day fekk mu ñamaat umra.
Moom Pape Ngagne.
Am naa fi benn tableau sama kër, moo ko may. Wax naa ko publiquement, nee naa moo musa may ma tableau, may ma 100 000 francs.
Boobu ñoo àndoon, maa ngi woon ci biti.
Ah bon, ñoo àndoon de.
Oui.
Voilà, fàtte na sax ñoo àndoon.
Ñoo àndoon ba nga génne woon ma tableau bi.
Waaw, billaay, mu may ma tableau, may ma 100 000. Donc te ci Yàlla lañuy waxtaan. Et puis sama waxtaan ak moom ci Yàlla day xóot, parce que ci maarifatu la ñuy wax. Waaw, te ku bëgg Seydina Muhammad la.
Sallallahu.
Bu lay wax nu buy tàgg Seydina Muhammad, da ngay naan non, c'est pas vrai, non, c'est pas vrai. Donc et puis il faut nit ñi xam ne Pape Ngagne nitu jàmm la. Pape Ngagne nitu jàmm la. Boo gisee rek ni muy présenté émission, nay fone ku orgueilleux la wala ku te nag moom sama xol neexul, parce que kii di jooy nii sama xarit la, sama doom bi dañ ko xarfal tey.
Waa tey moom.
Nax ko mu dugg, mais mu bañ a yuuxu quoi. Ne yaayam rek na ko dugal mu bañ a yuuxu. Yow yaa koy calmer, yow cadreur bi. Waaw, mais na calme foofu balaa muy dugg rek.
D'accord.
Nga canaliser ko foofu rek. Gis nga papa lay woo. Donc nag Pape Ngagne, bu ma sañoon,
Waaw.
ma am benn kun fayokoon bu may wax ak patriote yi ñu dégg ma. Ku bëgg nit la.
Moom Pape Ngagne.
Amul ku muy contre. Ku bañ injustice la.
D'accord.
Ku bëgg Sonko la. Man xam naa ci dara.
D'accord.
Ku bëgg Sonko la.
D'accord.
Te man seetal naa ko loolu. Waaw, mais seulement rek man su ma ko doon tey kii, su ma gisoon dama koy naan waaw, mais yow defoon nga émission nga ne Sonko xasul Farba fi mu ne géwél, benn géwél xawma lan yor li nga ne xas na ko. Da nga ne xasu ko, daf ko tàgg xawma nan sa fierté la nangam, mais tey nga ñëw encore ne xas na nit, xas nit tëj ko. Le fait que mu ne ko géwél nga xasu ko, xam nga loolu bi dafa naaj réponse sax.
Waaw.
Ba ne ñii ñëpp ay géwél lañu, parce que ku yeew tàllal sa loxo Yàlla te di ko tàgg nag. Donc voilà, donc wax yooyu moom li may xam nga sama communication temps yëpp ci loolu la, ci apaisement lay jublu.
Waay.
Dëkk bi soxlatuñu loolu quoi. Man damay ñaan waa Pastef ñu apaiser dëkk bi. Waaw, bien que nag je suis contre le président de la République fu muy naan jàmm la bëgg nangam nangam. Ok, je suis d'accord que jàmm am ci réew mi. Mais ne justice d'abord def liggéeyam ci ñi ñu rey, ci ñi ñu faat, ci ñi ñu yàq seen gémmiñ ay lacrymogène, seen tuñ ñu perte ko. Ci ñi handicapé, ci ñi laago ci manifestation yi, ci nga xamante ne dóor nañ leen, encastré leen ba ñu nekkaat ongre, duñu góor duñu jigéen. Ci Ablaye Touré bi ñu toroxal, ñëpp teg ci seen bët, que justice soit faite d'abord. Boo bëggee réew mi nekk réew yi justice, il faut d'abord ku tooñ ñu xam yaa tooñ, ñu def li ñu war a def ci yow, après nag ñu seral.
D'accord.
Booy naan bu réew mi amul jàmm, investisseurs yi duñ ñëw, mais investisseur du ñëw aussi ci réew boo xamante ne bu ñu reyee nit
Du am justice.
duñu enquête, bu ñu dooree nit duñu def justice, bu ñu tooñee duñu def justice. Il faut taper sur la barre quand elle est chaude.
Oui.
Man noonu laay doxee quoi.
D'accord.
Mais nag, quoi qu'il advienne, réew mi moom soxla na jàmm.
Apaisement.
Vraiment, man bu ma doon ñaan waa Pastef, du ñuy def ay débat d'idées, xelal ñi ñu jiite, et puis ku nekk apporter sa pierre à l'édifice, ku nekk xalaat nan la ñuy war a sukkale suñu réew mi quoi, parce que xam naa ne patriotes yi ñu muus lañu. Ñu am xel lañu. Ku nekk am nga sa idée. Bu ñu bàyyi Sonko, Diomaye rek di doxal, ñu ñëpp nañu doxal, parce que ñu ñoo jël pouvoir bi. Et puis aussi di woo Diomaye ci loolu, ah, parce que gouvernement Pastef la ñu wax, nañ ci boole gars yi waa Pastef.
Administration Pastef.
Waaw, comme administration Sall, comme administration Macron, comme administration Trump, comme administration Biden, comme administration Obama la ñuy wax. Donc nag nañu xajal waa dëkk bi, nañu xajal kii, nañu xajal
waa Pastef.
Waa Pastef, jox leen les moyens de gouverner. Comprendre nga? Pas les moyens de gouverner, mais mettre waa Pastef ci état bi.
Ci instance de décision.
Waaw, parce que bu doon tey waa Pastef moo nekkoon justice, du demee ni.
Dana demee neneen.
Non, neen lay demee. Nañ jox Waly Diouf Bodiang intérieur wala justice.
La loolu moom, docteur.
Wala Bilal Diatta, ñu jox ko intérieur wala justice.
Bilal moom.
Bilal, man je le connais ni dara ni def, musuma gis, mais voilà un gars ak Waly Bodian. Waly Bodian, nee naa la am na lu ma defal doomam ci clinique Kassawus. Yéegu ko, ki ko hospitalisé sax yéegu ko. Ngir fonk bi ma ko fonk, parce que doomam sama doom la aussi. Mais bu ñu tegoon ñooñu, nga xam ne lépp dëgg la.
Dañuy redresser réew mi.
Ah oui.
Justice am.
Parce que man, je ne vois plus vraiment pourquoi nit ñi di toog ci plateau yi, ah.
Di wax lu leen
di mbili mbili mbili, te mun naa la woon benn passage par exemple. Ci ñi yor di lépp yor takk micro yi di mbili mbili rek. Ah. Damay laaj, est-ce que ñii, eh waay, fu ma taal rek docteur Abdoulaye Diallo mooy génn, man de sonn naa. Xoolal rek vidéo boo gis rek, docteur Abdoulaye Diallo neen ni, docteur Abdoulaye Diallo neen na. Xoolal déjà kii.
Xam nga Sénégal ñaata neurochirurgien ñoo fi nekk?
Deux.
Ñaari neurochirurgien.
Boogaan moo ko, c'est pas vrai, 27 ñoo fi am minimum.
27 chirurgiens.
Minimum.
Chirurgien.
Aïssatou, man du ma wax lu ma xamul.
Waxool, wax nga loo xamul nag, xaaral.
Sénégal sax ñoo gën a bari ñi ñëw di formé wu di dem, mais ñi fi nekk Sénégal en tant que sénégalais di exercer mat nañ ay 27, parce que récemment, Mercredi bi passé rek am na kenn ku soutenir.
27. Am na sax ku prêter serment. Xam nga lii moom.
Xam nga lan la?
Ñii moom xamuñu sax li xew ci dëkk bi. Xam nga ñii de ñooy naan dañuy jël réew mi, ñii ñooy naan dañuy déstabiliser réew mi, xamuñu dara, lu ñuy wax ay fen la. Man moom fen laay wax, mensonge moom c'est mensonge. Xoolal kii, des gars comme ça.
Dañ maa bloqué. Sonko amul lenn fu mu ko bloqué. Jàllalewul loi, proposé wu, deful benn projet de loi, andiwul, tabaxu fi dara, defu fi dara. Xam na ni pendant 15 mois munul dem. Xam na ni nit ñaa ngi koy blâmer, xam na ni nit ñaa ngi ñu ngi koy commencé di ko faxasu. Léegi nag mu ni naa gaawtu pointé du doigt ni dañ may xañ a gérer. Loolu moo def ci boppam. Kon boog yéen ñi nga xam ne yéen a ma doon jàppale ànd ci projet, un projet qui n'existe pas. Fii laa toog ni projet amul.
Xam nga kii fenkat la.
Je peux le démontrer parce que je l'ai lu. Ce n'est que de la, mais saa waay, man daal xaw ma Sonko.
Dëgg.
Pourquoi nit ñi am complexe wax ko dëgg? Moo toog fi ni 4000 ak kii laa yore expert, ñu ngi may étudier projet bi. Muy daw di daw di daw, ñi koy gëtën, mu joxe benn bis ni non, amatuma 4000, mu dem jëli un njaay laa, mu ñëw bindal ko 20 pages yoo xam ne 50 % yëpp ay photo la te dara baaxu. J'ai tout lu, littérature, li mu fi doon wax lépp c'est du faux. Nax nga nit ñi ba jox nañ la.
Nee na dara baaxu ci yow moom, da ngaa xam lu baax te kenn xamu la.
Nguur du ay fen, nguur du ay caaxaan, nguur da ngay.
Déglu fu muy saagee Sonko.
Teg bopp nit ñi bu dugg ci seen bopp ni xam naa nu ñuy defee giñ ni dans 2 mois je vais régler le problème. 2 mois jàll na, problème mu góor jigéen yi jàllul. Te góor jigéen, déglu leen ma fii ma ko waxee, du ko mas a jàllale. Bis bu koy def daañu tubaab bi di ko daaneel, te am naa loo xam ne.
Déglul, déglul, déglul ba ci fin bi, parce que méritul sama temps.
Waajee ñëw attaqué ko, wax ko lu ne, mu ànd ko tey. Te d'ailleurs bi ñuy doog di commencé émission bi, boo ko xoolee mi ngi koy ñaanal. Parce que Li ñu fi war a wax mooy xam-xam lu avancé loo di parce que ci Mais pas nga naan ko amoo brevet.
Xaaral rek ci fin bi. Yow de waxoo fi lu avancé.
Mais bu kii de bu amoon xaw ma brevet, bu amoon diplôme, xanaa tax toj dëkk bi. Il est de loin plus intelligent que lui. Te raisonnement
Nee na Badara Gadiaga moo il est de loin plus intelligent que Sonko.
Expliqué naan loolu mooy Mooy corruption
Waaw, loolu la wax.
Xoolee, Regarde-moi ces gars-là.
de la jeunesse. Prostitution de corruption de la jeunesse.
Man dama bëgg procureur xool kii vidéo bi.
Parce que c'est une activité commerciale. Corruption de la jeunesse day fekk nit ki amul volonté, amul
Non, am na sax fu muy saage Sonko, kooku bëgguma ko jàllale.
Saaga direct.
Et regardez-moi comment il s'est habillé, kenn xamul lu mu sol.
Costume bi, cravate bi.
Nee na xam ñoo gën a xam Sonko extérieur, ils ont des relations xaw ma lan, ils vont les utiliser pour déstabiliser. Yaa ñàkk jom, yow yaay mbaam. Yow boo amee relation bu am importance ci sa réew, doo xool nu mu sukkandikoo waaye déstabiliser sa réew. Yaa ñàkk, yow da ngaa mën a déstabiliser sax sa biir kër. Mbaam bi nga doon, un chien comme ça là, regarde-moi un chien comme ça.
Parce que moom noonu la ko bëgg a expliquer, ce qui est faux.
Léegi yéen waa Pastef, yéen ñii di tooñ Pape Ngagne Ndiaye, lu tax yéen attaqué wu leen?
Di ko 72 heures.
Kii kay moo jar 72 heures. Kii saaga Sonko, kii naan day déstabiliser réew, kii naan am na ay contact ak ñii, kenn xamu la.